Koor. Donc suba mooy bis bi, incha Allah. Loolu final la. Xam naa Ngoné Ndiaye géwél muy yóbbul Oustaz Modou Fall sukaru koor moom, heure boobu dina fekk may noppalu. Xale yi rek laay yónni, ñoom Petit Ndoy, ñu filmeel ma ko. Bu ko defee demain soir dinañ leen won sukaru kooru Ngoné Ndiaye bi jëm ci Oustaz Modou Fall, naka la Ngoné di demee ak lu muy yóbbaale. Moom nag daa bëri ay armes, mais on verra. Ci kanam tuuti daañu recevoir xale bi nga xam ne ni moo gagné ci concours récital Coran bi nga xam ne at bu jot Sénico daf koy amal. Bi saison ren bi tàmbalee ba tey, yéen a ngi ko doon suivre laata quartier général di tàmbali. Suñu doom ji nag moom moo ko gagné. Daañu tàmbali waxtaan bi ak moom. J'attends juste équipe yi ci ginnaaw ñu yónnee ma turu gan yi, bu ko defee ñu annoncé leen ko, yéen ñi ànd ak ñun, ndax dañu ma yónnee première place bi Moustapha Touré la. Donc troisième place bi di Serigne Modou Mbacké ci concours Coran bi. Donc Moustapha Touré, première place bi, on va le recevoir, tatagal ko ndax mérité na ko. Xam nga fii Sénégal moom, xale bu ci am concours tubaab yi ñu tatagal la, te bii defe naa moo ëppati solo, ndax waxuma sax waxi iqra, waaye sa doom jàngal ko rek sa intérêt la, yow waajur bi.
Alaaji Pape, ni président de la République recevoir gaynde yi, teral leen ci palais bii, noonu la war a recevoir xale bi, teral ko.
Wallaahi.
Pape, kii mooy soldaaru Yàlla. Tey bu doon Yàlla am na ndam ci kaw suuf, ñu ne kubu Yàlla kan moo ko jël? Kii moo jël ndamu Yàlla. Kii moo dem ci concours bi. Ñuy concours ku gën a mokkal waxu Yàlla bi ak ku ko gën a jàng njàngin wu jaar yoon. Kii moo jël ndam li.
Macha Allah.
Alaaji Pape, kii lu ko président de la République defal mérito na ko. Li mu jàng ci réew mii, boroom xam-xam yi seede ko. Alaaji Pape, kii boo ko teralee, Yàlla teral la. Parce que dañu wax ni bis bu nekk Yàlla dana yër àddina, bëgg a tukkal àddina. Waaye bu xoolee xale yiy jàng alquran, bàyyiwaat fi jaam ñi. Alaaji Pape, ñii ñoo fi ba àddina.
Wallaahi.
Kii dënnam bi boo ko xaree, alquran a ci nekk.
Ab xoola yar bi, xoola xoola ni mu toogee.
Alaaji Pape, kii bu ñu lakkoon kaamil yi ci réew mi yépp ba mu nekk dóom, bu nu ko fëggee mu bindaat ko.
Macha Allah.
Te amagul 25 ans. Amagul 30 ans.
Xale bu ndaw.
Pape, ñii la ñuy tiitaroo.
Macha Allah.
Ñii ñoo jara kañ.
Macha Allah.
Ñoo jara sargal.
Macha Allah.
Ñoo jara ñaanal.
Macha Allah.
Ñooy ñooñu alquran ñoo fi bàyyi réew mi. Bu réew mi stable, ñii la. Alaaji Pape, ñii bu dul woon ak ñoom, Yàlla jële fi àddina bi. Nanu fonk jàngalekatu alquran yi. Nanu fonk ñiy jàng alquran, nañu leen teral. Pape, Coupe d'Afrique bii ñu amoon, ñëpp bëgg. Lii coupe du monde.
Wallaay, lii coupe la.
Amaguñu coupe du monde de.
Lii Lii final.
coupe du monde baa ngi nii. Coupe du monde bi ñëw na, kii mooy coupe du monde.
Wallaay, lii coupe la.
Nañu ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko gudd fan.
Amin, amin.
Ñi Yàlla dénk ay teraanga ci réew mi, ñu sagal ko. Ku ko sagal, alquran nga sagal.
Macha Allah.
Te alquran nag, inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla nee na maa ko wàccee te maa koy wattu. Alaaji Pape, kii ñëw tey, bu réew mi stable, ñii la. Bu réew mi nekkee ci jàmm, ñii la. Lan nga gañe? Ñu ne da ngaa demoon concours yi. Loo defee woon concours? Alquran. Lan mooy alquran? Li Yàlla wàccee woon ci Seyduna Muhammad. Téere bi nga xam ni mooy àtte jaam ñi. Li Yàlla wax lépp, ne ni ma bëgg ngeen mel ko, ci téere boobu la nekk.
Moo dàq concours Miss de.
Innahu la quranun karim.
Waaw.
Fi kitaabin maknuun. Laa yamassuhu illa al mutahharun.
Alquranul karim.
Alaaji Pape, alquran a ngoog.
Macha Allah.
Seydil Hadji Malick nee na.
Lu mu wax?
Ni sa cofeel toll ci alquran, ci la ñuy natt sa cofeel ci Seydina Muhammad.
Boo ko mënul sax, doo dee ko déglu.
Mais dee ko déglu, Alaaji Pape.
Téléphone yaa ngi fi.
Del déglu.
Application yaa ngi fi.
Inna alqurana huwa almidaanu taarifu minhu ma xawayta min al ashwaaqi wa sadami. Kii tey bi muy ñëw fii, ay mutaara ko waroon a escorté.
Wallaahi.
Ñu bàyyi wàccee tali bi ñëpp, moom ci ndum muy daw.
Wallaahi.
Mérito na ko de.
Wallaahi.
Bàyyam de wàccoo na ak moom. Pape, mbaa xam nga ni boo góorgóorloo ba sa doom jàng alquran, ëllëg yowmal qiyaam, Yàlla nee na sa doom jooju day rambu.
Waaye moom bu amul motaaru àddina, alxuraan boo koy jàng da nga am motaaru malaaka yi.
Yàllaa lay teral.
Yàllaa lay teral, boole la ak ay malaaka ñu dar la.
Pape, ancien ministre am na.
Waaw.
Ancien président am na.
Malaaka yi lay dar.
Ancien waykat am na.
Def convoi.
Ancien musicien am na. Ancien joueur am na. Mais ancien imam amul.
Ancien oustaz sax am na.
Alquranul karim, alaaji Pape, ku mu fal doo folleeku.
Wallaahi.
Alxuraan rek mooy na ci sa dënn.
Wallaahi.
Xam-xam na ci sa dënn.
Te du daj.
Nga génn àddina, sa bàmmeel ventilateur tiim la.
Macha
Tey boo demee xabru Cheikhul Khadim, ventilateur ko tiim.
Cey.
Nga dem xabru Serigne Fallou, ventilateur ko tiim. Nga dem rawdu Sëñ Babacar, ventilateur ko tiim. Génn àddina, sa bàmmeel ventilateur tiim la di la upp. Sa bàmmeel di joxe dépense. Alxuraan a koy def. Ku mu fal doo folleeku.
Te ñoo jàngi.
Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na alxuraan ay fekk ku melul nenn, mu melal na, mu melal la nenn, te kenn dootu la mën a folli.
Macha Allah.
Nguuru alxuraan, Alaaji Pap, du folleeku.
Macha Allah.
Ancien imam am na. Ancien imam amul. Ancien ministre am na. Ancien président am na. Waaye ancien imam, ancien jàngkatu alquran, déedéet. Ñii ñoo fi bàyyi réew mi. Kon nag Pape bu jëlee ndam li ñu indi ko fii, wan ko waa réew mi. Loolu mbégte Sénégal gépp la. Ñaanal ko Yàlla moo ki ko doon jàngal. Yàlla may ko gudd fan, Yàlla may ko wér, Yàlla sàmm ko, Yàlla aar ko, te ñépp teral ko nag ngir alquran. Alaaji Pape.
Déjà teranga yaa ngi wàcc. Khady Albamba mi nga xamante ni moo may defaral.